Nee na tabaski ren bi dafa metti.
Waaw.
Sénégalais yaakaar ci moom trop te mënul tas ci yaakaaru sénégalais parce que loolu xam na ni Yàlla dénk na ko ba chaque année dañ ko koy xaaree. Mu jaay ñaari otoom pour dimbali leen. Geste boobu Wally def, noo ko jàngatee?
Non, xam nga Waly, Abdou Khoudia, nit la ko xam ni sénégalais yi, est-ce que xam nga xamuñu Waly de.
Dañ ko desee xam.
Wallahi azim, Waly ñu bëri xamuñu ko. Am na ñuy ànd ak moom sax ñu xam ne xamuñu Waly.
Ndeysaan.
Waly lu mu mën, ah, jafe na pour nit mun ko. Li mu mën, mun nga nekk jullit te doo ko mën.
Ndeysaan.
Li mu mën dafa triple lu bari ba pare. Waly joxam.
Wax Wax jooju man marqué na ma trop vraiment.
joxam. Waaw.
Waaw, wax jooju marqué dama jaay samay oto pour dimbali askan wi.
Waaw.
Loxo jot seen ginnaaw.
Man mii sax su may dem si moom damay hésiter parce que boo demee tellement que ñi ngi fay fekk, yow da ngay naan est-ce que duñ ma bàyyi ñu jox mu jox ñii.
Ndeysaan.
Parce que bu gëstoo gauche ku ko naan jox ma lay gis. Waly bu gëstoo droite ku ko naan jox ma lay gis. Bu xoolee si kanamam ku ko naan jox ma lay gis. Bu gëstoo ginnaaw ku ko naan jox ma lay gis. Mais gis naa ni bi mu xamee ni bu gëstoo gauche gis ku ko naa jox ma. Gëstu droite gis ku ne ko jox ma.
Jox ma, waaw.
Bu xoolee ci kanamam gis ku ne ko jox ma. Bu xoolee ci ginnaawam gis ku naan ko jox ma. Moom xoola, Yàlla dimbali na ko ba mu xam fan lay xool.
Moom Waly.
Waaw.
Ndeysaan.
Parce que bi mu xoolee loolu lépp xam ne ñu ko fay laaj ñoo fay nekk. Moo tax muy teen ca kaw. Te Yàlla dégg na ko. Waaw, moo tax muy teen ci kaw di wax ak di ñaan Yàlla. Yàlla dégg na ko, wax dëgg Yàlla. Gis naa ni affaire yi moom, wax dëgg Yàlla, te faussé wu ci dara, li mu doon def la defaat.
Mais bii dafa sacrifier boppam, jël ay alalam jaay ko ngir askan wi. Loolu tamit dafa nekk li nga xamante ni nii.
Non, yàgg na si, xam nga Waly, xam nga Waly yéen Xam nga Waly yéen xaru tabaski yeeg yooyu.
la def. Waaw.
Xam nga loolu boo ñëwee di ko wax.
Ndax askan
Wala xam nga xaru tabaski Waly jox la ko nii.
Waaw.
Teg si xaalis nga dem tabaski ji ak yooyu.
Ak yooyu, waaw.
Mais ñu feebar ñi ñëw indi ordonnance, est-ce que gis ngeen ñooñu? Ñi ay 3 millions, ñi ay 1 million, ñi 5. Am na ku fa nekk di bale. Feebaram rek 2 millions la woon.
Ndeysaan.
Xaw ma 3 millions. Wa bi mu ko waxee Waly, Waly fay ko. Moo tax chaque jour mu ñëw foofu di bale.
Ndeysaan.
Léegi moom tamit amul lu mu fayee Waly. Mais léegi dafa taqaloog Waly, ñëwaat nekkaat foofu, ñu embauché ko di ko fay. Muy bale di am dara. Li muy faj ci ñu feebar dafa bari quoi. Moo tax léeg-léeg souvent su ma gisee ay nit di jéem a jóg di jaxaseeg Waly ak askan bi. Booy jaxase Waly Seck ak askan bi, mi ngi mel ni ngay jël Waly Seck di ko dóor ci kaw Waly Seck. Parce que ki nga xam ne li mu am da koy delloo askan bi. Mais kooku boo ko jaxasee ak askan bi, mais dafa mel ni ngay jaxase askan bi ak boppam.
Dëgg la.
Du dëgg. Wax dëgg Yàlla Waly moom, wax dëgg Yàlla ñun moom amuñu fayam.
Est-ce que xam nga
Keneen ku dul ñun tamit amuñu fayam. Ba pare Waly li muy joxe aajawul mu xam la. Léeg-léeg nit ñëw fa ne Tamba laa jóge te gis da ngay gis mu jox ko. Moom bu la gisee tey ak ki mu gisoon démb ak bërki démb la yemale. Da lay jox. Wax dëgg Yàlla da lay jox de.
Vraiment man marqué na ma quoi.
Ah eh non.
Waaw.
Mais Waly Seck, xam nga boo xamoon yaayam, da ngay xam ni Waly du dara.
Ndeysaan.
Yaayam mën na la jox tey. Balaa ay fan mu jox la, nga ne ko ndax dangaa juum, mu ne la maa la ko jox.
Ndeysaan.
Da lay jox ba fàtte ni yow joxoon na la, mu lay joxaat. Yow yaa naan ko mais ndax dangaa juum, mu ne la maa la ko jox.
Ndeysaan.
Nga ne ko mais joxoon nga ma, mu ne la kañ. Xoolal loolu.
Lu musaan def fàtte na ko mama jaaga.
Yaayam non, man daf ma daan jox.
Na ko Yàlla yërëm.
Ma toogaat mu yónnee ma, ma ne ko mais jaaga yow yónnee woon nga ma, mu ne ma kañ laa la ko yónnee.
Ndeysaan.
Man maa ko kay expliqué waat, mu ne ma waa loolu du dara. Yow kay fexeel ba kër gi bul ameel borom, bul ameel ñuy jàngal sa doom yi, et puis jëndal ceeb diwlin yëpp nga teg ko.
Ndeysaan.
Xam nga nga dund. Léeg-léeg tamit nit sonn, ma wax ko mu dimbali kooku ba ne ma ndax affaire problème am dañ na, ma ne ko waaw. Wax dëgg Yàlla moo tax foofu laay sukkandiku chaque jour ne la Waly ki koy indil problème gisaguma ko. Te ku koy indil problème, il faut nga mel ni Abdallah Ibnu Ziyad al Kalbi.
Nga perte ku mel ni kooku naka la lay def?
Kan?
Nga perte
Non, man waxu jaaga moom buñ ko fi wax quoi, nañ wax waxu Waly quoi, man loolu moo ma gënal quoi.
Comprendre nga li mu la wax? Loolu la quoi. Mais man Wally Seck moom, ku koy toroxal, foog nga mel ni Abdullah Ibnu Ziyad al Kalbi yu xam nga kooku. Xam nga ko. Moo rendi woon Ousseynou. Moo ñëw toog si dënnu Ousseynou. Ousseynou na ko wàcc ma, mu ne ko du ma la wàcc. Ousseynou na ko wan ma sa kanam, mu wan ko kanamam. Mu ne Ousseynou na ko yow mii la ma sama maam waxoon yaa may rey, il faut nga am meloo xaj. Mu mer ci loolu, dagg dagg daggul. Kooku na ko sama jëbi feeg muy communiquer ak jant bi doo ma mën a rendi. Il faut nga dëpp ma.
Histoire Karbala la.
Du dëgg. Mais dama ni am na yenn nit ñu xam ne ku leen di jéem a toroxal, yaa ngi dégg, jikko ñooñu ngay yor pour toroxal leen. Parce que jamono dafa am ay nit yoo xam ni dañ fee jóge te ay nit ñoo leen di remplacer. Amoon na benn buur bu newoon fii, lu mu deful amul ci ginnaaw yonent bi. Mus nañ ko wan bàmmeel yonent na dañ fi siyaare, mu naan foofu ay yaxa fa nekk. Ay nit dem doxi ba guddi, ñu koy la mu ñëw di leen àtte ni yow lan la. Kooku ne ko man dama amoon sama benn gel woog bëggoon faa fanaani, garde corps yi, gendarme yi jàpp ma. Exemple, mu ne ko waa yow topp leen fële, kii bëgg a dem doxaani, ngeen dem naan da ngeen koy téye, e jàllal fële, yow demal sa yoon. Keneen ki mu ne ko lan ngay def? Mu ne ko non, man dama doon jël yëfi jàmbur nangam nangam, ñoom tamit ñu jàpp. Mu ne ko waaye demal sa yoon. Mu ne keneen ki yow luy sa problème? Mu ne ko man de sama yaay bu musaana toog ba guddi damay uti matt pour wut ko pour mu jaaru, loolu laa doon wut nii, ñu jàpp. Mu ne rendi leen kii. Dafa am ay façon jikko yoo xam ne nit du ko jikkowoo ci nit ku baax. Abdou Khoudia, est-ce que xam nga bëgg nit ku baax, nga xool ni kii nit ku baax la, nga bëgg ko, moo gën 100 000 naafile rakka.
D'accord.
Xam nga loolu?
D'accord, Sidi Diop.
Waaw.
Dafa demoon baalu ji ak Waly, mu nekk geste boo xamante ne aussi tamit du rafet la ci Sidi.
Waaw.
Donc mu ne ko munuma ba bañ a ñàkk ñëw baal si la ak. Ne ko jàmbaar nga, gis nañu bari yoo xamante ni mi ngi teg sa kaw, mais Yàlla mi ngi lay dimbali ba ngay ba yaa ngi ciy génn. Discours boobu vraiment marqué ma bi nga xamante ni Sidi wax na ko Waly. Ñu kafandooree ba Waly ne ko xanaa déwén booy ñëw di nga àndaale soxla et tout ça. Loolu bi nga ko seetaanee naka la la def?
Waaw, mais xam nga man defuma dara quoi. Xam nga Sidi, wax dëgg Yàlla suma xarit la, sama booy la. Parce que am na benn kasetam bi mu koy génnee. Man damaa bokkoon ci ñu ñu woowoon pour mu ñëw déglu si kaset bi. Xam nga ki la woo génne kaset ne la ñëwal déglu rek, Respecté na la.
Ñëwal déglu ko. Kan moo la def loolu?
Non, Sidi Diop ak Matar. Dama ñëw ñu ne ma da ngay toog nga déglu kaset bi. Man bokkoon naa si ñu ñu woowoon pour ma déglu. Kon xam nga ñooñu respecté nañ ma. Maa ngi nuyu Matar Diop suba teel bu baax. Mais xam nga Sidi xale la.
Waaw.
Demul fenn. Matar itam coow lee bëri, xale la. Moog ñoog Waali. Mais ñoo yam génération. Ñun du ñu ñaanal Waly Seck mukk bàyyi Sidi Diop ak Matar Diop. Showbiz la rek, showbiz la. Du dëgg. Mais Sidi bu jógee dem seeti Waly Seck, dafa delloowaat mboot mbattu ca ndaa la, parce que Sidi Diop, Waly Seck moo ko njëkk a présenté public am ci kaw seen.
Waly. Ndeysaan. Dëgg la.
Du dëgg. Dem nag am na, mais na góorgóorlu comme Waly magam la. Xam nga Waly moo wane ni magu Sidi la wala Sidi moo wane ni rakki Waly la? Kan moo ko wane ci ñoom ñaar?
Man de Waly laay jàpp.
Moo gën a dox rôle am, parce que Waly Seck bu doxul woon rôle am lii du am. Du dëgg. Mais na fexe ba fi Waly toog ci mageel gi ba rakk dem ba dellusiwaat di feddali moom tamit ni mu mag moom Sidi na leen defal lool rek. Rafet na trop. Li mu def rafet na trop. Ay waykat boo leen dëkkee bennum réew, da ngeen di ànd. Musique nekkul lu ñuy séddale, dañ koy bokk, parce que bu ñuy bokk, bu ñu bokkoon kaset, ñëpp a ko bëgg. Am na wala amul? Waaw, di wax ni diggante Sidi Diop ak Waly Seck mun nañoo showbiz, mais réeroo bi du sori. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Matar moo tax te Matar, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér-gi-yaram. Matar du dof ba pare. Matar dafa am vision wu suba lu ñëwagul, day gis lu ñëwagul.
Matar Diop.
Day gis lu ñëwagul. Xoola ñaata nit la jël fii yóbbu leen Europe te jëriñuñ ko fa dara. Ñu bëri tey bu ñu amee accès biir Europe, Yàlla ak Matar. Ñaata journaliste la yóbbu? Ñaata, ñaata, ñaata? Xam nga kon ci liy doxal showbiz bokk na ci.
Tout à fait.
Mais Matar, Waly rakam la. Wax dëgg Yàlla, parce que Thione Seck papaam la, chaque jour mu wax la ko, foofu la njëkke balaa fenn.
Balaa fenn,
Du dëgg. Moom tamit du bàyyi ay rakam quoi. Wax dëgg Yàlla.
Mais D'accord, mais Sidi nag war naa takk jabar de, nee na muy ñëwaat déwén moom.
Na boole ñëpp uuf.
Mook soxna.
Ah waaw, non, mais xam nga tamit buy takk jabar. Buy takk jabar.
Waaw, nee Nee dinaa takk jabar ndax Waly.
tamit. Waaw, non, xam nga buy takk jabar tamit na def ndànk quoi, wax dëgg Yàlla na def ndànk, parce que xam nga léeg-léeg am na jigéen ñu lay fekk ci un yóbbu la 100. Am na jigéen ñu lay fekk ci 50 delloo la zéro.
Tout à fait.
Waaw, mu xool daal koo xam ne da koy fekk ci un yóbbu ko 100. Mu bañ a fekk ki ka mu bañ a juum ci ki kay fekk ci 50 yóbbu la zéro. Parce que artiste ak homme de tenue ñoo yem. Ak ku siiw, sa jabar bu réglé wul rek, soo moytuwul mun nga yàqule lu bari.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, waaw. Tànn bi daal am na ci solo quoi, na tànn.
D'accord.
Loolu la daal.
Message boobu am na solo. Fi ñuy jeexalee mooy kaaw Bass Thioung
Waaw.
Ak Fatou Ndiaye. Tabaski bi ñu def geste bu rafet, ah. Fatou di foog doomu Bass yi.